Ci ñoom Abdou Khoudoss, Abdou Khoudoss moom, ñoom dem leen ci ñoom Abdou Khoudoss. Yooyu moom, man daal maa ngi samay taalif. Waaw, maa ngi samay taalif fii sax. Normalement balaa émission bi jeex sax war naa fee improviser benn taalif.
Ah, loolu dinañ ci kontaan.
Waaw.
Loolu xam naa ni bala muy jeex.
Ndax Youssouf moom, waaw.
D'accord.
Yaa waaw siin faa mooy Youssouf. Yaa waaw siin faa, am na lu ma ko waxoon, am na ci lu ma ci fàttali buuba fi am loo xamante ne bii gis nga prochain régime, yéen journalistes yi di ngeen fa bari.
Ah, yaa ngi koy junju de loolu.
Waaw, parce que il faut loolu am, dañoo bëgg, il faut loolu am, bu loolu amul jàppaat yi dañuy
Loolu bul tax régime bi xaw ñu gën a sonal nag.
Déedéet, duñu leen sonal.
Non, soo nee par exemple journaliste yi Après dañuy bëgg a def adversaire yoo xam ni après dafay metti si ñun.
Non, duñu leen sonal. Waaye kaay ma la, déedéet, duñu leen sonal. Ñii wax dëgg Yàlla, 2 at dafa bariwul. Dañoo mat a yërëm, réew dafa metti. Te gis nga Pape, ñi nga xamante ne bii ñoo féete ci Ousmane mbaa ñu féete ci Bachir, ñooñu nañu teey te dalal seen xel, nañu teey, c'est très important.
Bassirou.
Mënuñoo xam lépp, mënuñoo xam lépp, nañuy defar rek. Waaw, te ñi nga xamante ne bii ñoo féete ko Ousmane di yàq kii lu nekk, yooyu itam ñu dellu gannaaw. Loolu laa leen di conseiller, ñu dellu gannaaw. Te kii jàmbaar la. Yi ñu koy wax yëpp, ak retenue bi mu am ak tekk gi mu am. Waaw, te bu ko neexoon ku ko wax dara, waaw, mu wan la dara, waaye wanewul dara. Moom mi ngi ne nemm nemmeeral, nekk ci lim nekk ci liggéeyam. Moom li ñu koy encourager rek mooy daal mooy paix sociale. Waaw, moom daal na orienté wu ci paix sociale rek. Waaw, bu ko defee seen diggante daal, ku ci mënta wax lu rafet da nga cee war a maandu vraiment. Waaw, moom daal moom, parce que ak yàq rek lay jur, du jurug defar.
Dafa mel ni da nga cee taxawee médiateur. Dafa mel ni da nga ci taxawee médiateur.
Waaw, dama leen a ñëwante.
Dafa mel ni da nga ci taxawee médiateur de.
Déedéet, maanaam waaw, psychologiquement.
Waaw.
Waaw, doonul lu may action yu may def wala yu demee noonu. Parce que bul fàtte ni nee naa la sama rakk dafa am nu mu demee ak ñoom. Abdou Mbacké Baye Sikkim dafa am nu mu demee ak ñoom. Waaye bul fàtte ni itam lu du caage na moom lu mu nekkee ak ñoom rek ma xam ko. Lu mu nekkee ak ñoom ma xam ko, lu ma waxul du ma ko xam. Lu ma waxul te ma xam ko itam du ma ko wan ne xam naa ko. Waaye fi ñu toll nii mënu faa xam lu ma xamul. Mën naa faa xam sax lu mu xamul. Waaw, waaye nag comme li ma séq ak moom du yooyu. En tout cas li ma leen defal lépp, moom moomu moo tax ma def ko. Li ma defal Sonko ak li ma defal kee bañ nekkee ca kaso ba, moom moo tax ma def ko, Abdou Mbacké.
Ci ay ñaan.
Du ñaan képp, ak lu nekk rek yu bari mënuma koo lim, parce que def ba noppi di wax, bu fekkee Yàlla tax nga def, jarul wax. Waaw, waaye nag jubluwuma ci ñu xam ko wala ñu bañ koo xam. Abdou Mbacké moo taxoon may def fa mu njëkk daal, fa mu njëkkee. Booba jàpp nañ Jomaay te jàpp guñ Sonko. Mu ñëw ci man wut si fulk, ma jox ko fulkul mashhun. Ma ko joxee fulkul mashhun bi, mu dem yóbbu ko. Xañ na ñaanal neen leen ca, xañ na la mu leen cee ba ma ko joxee laa ci génn. Waaye ba ñu jàppee nag Ousmane te moom mu tukki, ma jël fulku, jël trois vers yi njëkk ci téere bi, ci recueil bi, trois vers yi njëkk ak ya ca digg ba ak ya ca fin ba, muy neuf vers. Ma ne ko da ngay dem ba ci barab sàngam nga def nangam ak nangam ak nangam. Foofu jaar naa fa ak moom, ñoom ñaar ku ci nekk ma saraxel la 28 costume, 28, ñoom ñaar. Waaw, moo tax man la ku nekk laay soutenir, ku nekk laay soutenir.
Mais ndax ñoom reconnaissant nañ ci loolu? Ndax xam nañ loolu nga leen defal?
Waaw, mën naa am xam nañ ko. Mënuñu ko ñàkk bañ a xam, ndax man xam nga bu wax jotee damay wax ni maa ngi ne wax ko fii.
Waaw.
Waaw.
Ndax ñoom reconnaissant nañ ci?
Waaw, déggoo li ma, mais bala nga ne naam ne fa ñii fi ñu toll nii, mais loolu du ma jàpp, Pape, wallahi, parce que loolu détail la, loolu détail la. Ñii li ñu leen dénk mooy am réew, réew dafa diis. Nekkul ay reconnaître nit defal la dara nga reconnaître ko. Ah, reconnaissance yi de, même bu dee indirectement itam reconnaissance yi jot naa ci. Waaye yooyu yëpp séntuwuma ko ci ñoom. Man daal li may séntu ci ñoom mooy ñu réussir ba pare jéem a référé wu ci, parce que ñoom dès le début laa commencé ñoom di leen yónnee ay bayit.
Naan leen bu ngeen di def conseil des ministres, dee leen wut leen ñuy wax lii di wax lii. Man waxi Serigne Touba rek laa gëm. Waaw. Hafizani hasamani najjani allamani man bil huda naj. Ñii bu ñu ma déglu woon, bu ñu ma déglu woon, réew mi jàmm rek a fi am. Waaye nag dafa am lu fi tubaab yi bàyyi, Pape. Dafa am lu fi tubaab yi bàyyi. Xeloo xool ak ñoom avant ñuy ñëw. Xamal lu ñu doon, ñu ngi leen doon wax lu nekk. Fi ñu toll déggatoo ku leen ko wax. Waaw. Parce que kii opposé wu di wax, bokkut ak bu faloo. Kii opposé wu di wax, jàkkaarloog adversaire am. Waaw, day xool rek, maanaam day xool rek, maanaam lu ko mën a jàllale. Waaw, ñoom boo xasee nekk ci biir état bi nag, da nga war a nekk homme d'état. Fi ñu toll kenn yéen leen doon reproché naan ay lii la ñoo ak ay laa, déggatoo ku leen ko wax. Ndax wane wuñ ko. Defuñu lu ko nuru. Julleeg war moom ñëpp a koy def. Ak ngay wax dara ñu nodd, nga arrêté li ngay kii bañ nodd ba noppi nga soog. Loolu jullit yëpp a koy def. État dafa metti de.
Dafa metti, mais ci wàllu économie yaa ngi koy suivre, seen diggante ak FMI, kàddu yi ci Ousmane yëkkati woon, fi mu ci toll ak yooyu, yaa ngi koy suivre.
Waaw, yooyu moom nag, xam nga man nag dama dul bari jot, ndax li may méditer dafa bari. Waaw, xale yi des fois sax may kaas, des fois renseignement yi du ñu ma jox renseignement yi ñu ma war a jox ak yooyu. Des fois nag bu ma li may seetaan itam ay débat du bari. Waaw, ndax dama li may préoccupé 24 heures yi mooy tax taalif yi may def ci ku tedd kii, dégg nga, man damaa def taalif muy sama métier. Waaw, ku tedd ki ni mu defoon métier am di tagg yonent bi, noonu laa defee métier di ko tagg. Moo tax yu bari di ma rëcc, yu bari di ma rëcc. Des fois nag ma mu bàyyee ma sama bopp ma kii tuuti, waaye yu ci bari daal moom mën naa xewtu du ma ko yëg. Mais nag dinaa yëge neneen, dinaa yëg yëg yu garaaw sax, yëge neneen noo xam ne dinaa yëge neneen.
Am na loo yëg ci ëllëgu réew mi?
Waaw, mooy rek Serigne Touba jëlal ko boppam, mooy li ma la wax rek. Waaw, nee naa la xisbu, nee naa la kii xisbul xaq bu wootee coalition xarnu bi. Waaw, foofu mooy tàmbali bi. Waaw, tàmbali bi nag kanam la jëm. Ndax réew mi Serigne Touba dafa leen la ma waxoon rek, la ma waxoon rek te ngóor si doon ko fàttali rek ci ku tedd ki ba muy soog a jóg, li mu waxoon: xadda aqanil yawma hubbul ahli wal watan. Dara gàllankooru ko lu dul bëgg réew mi rek ak ñooñu réew mi. Waaw, xan darki mali zawil anwaari wal fitan, ba eggagul ci borom daraja yu kawe yi, borom leer yi màgg yi. Waaw, loolu nag bi ko Yàlla joxee lépp nag, fi mu toll nii lu des ci noonu la dese, wàccoon na ak ñun. Waaw, ñun ñoo war a delloo si suñu xel, xam ne idéologie coloniale duñu mus a développé. Waaw, ndax fi tubaab yi jaar ak ñoom mënta nekk. Waaw, faw ñu ñëw ci idéologie am, faw ñu ñëw ci doctrine am, faw ñu ñëw ci pensée am. Waaw, faw ñu ñëw ci Matlabul Fawzeyni, actualiser ko. Bu ñu ko defee te luy nuru complexe mbaa luy nuru, dafa am loo xam ne nag dafa laaj volonté, laaj détermination. Waaw, laaj fit yi itam, laaj ngëm. Ndax ngëm moo ko war a lal. Il faut ñu gëm ni mbaa boog man, ndax man fi ñu toll nii xaj na ku nekk nag ak li la Yàlla xiir. Lépp ci sama njàpp ndoxum ay nu raxmati bee teen bee ca Touba. Waaw, teen bee ca jumaa ja. Waaw, duma ko ñàkk ndox moom. Du ma ni ci laa jàpp toujours, waaye du ma am bis bu ma ci jàppul ba bis bu ma ci naanul. Li ma gëm mooy loolu mu wax Yàlla ci Touba, ci Makka ak Madina day am. Waaw, xam nga fi ñu toll nii seen développement ñëpp gis nañ ko. Est-ce que ci tubaab yi la ñu référé? Référé wuñ ci tubaab yi de. Makka ak Madina, Arabie Saoudite, référé bu caagee na idéologie coloniale dafa nekk, déedéet. Te kii moo doon yonent bi. Waaw, te moom la Yàlla doon loo itam ab téeréem awratanil kitaaba rabbi laahu. Waaw, bi fadlihi wa nihma rabbi laahu. Loolu léegi rek laa ci tombe ci xasida bi mu tënke bushrana jam sachina, léegi rek laa ci tombe. Waaw, maanaam moo doon alquran, la constitution suprême, moom moo ko doon ku tedd ki. Moo tax mu jël xul ma ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum. Waaw, def ci xasida bi mu ci def xalabtu xalabtu kulli li karimin wa baxa tawbixa ikramin wa qultu bax baxa. Maanaam Sénégal kay moom gis nga Pape, bu ñu demee ba ci kanam wallahi ñu weex ñay ñëw di ñu xamal kii kan. Fii la ñuy nekkee ngamaaral rek jëmale bu kenn xamul. Waaw, jàppe tubaab yi dara ñun Ku tedd ki daf noo wax ni ñun ñooy buur, tubaab yi ñooy baadoolo yi. Loolu la ñu wax. Loolu la moo tax fi ñu toll nii révolution baa ngi ci kanam, ñëwagul de. Mais révolution moom par la non violence la, loolu la ñu jàngal. En fawtu anil da i turan la wax ñoom ñëpp de. Waaw, nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u, waaye Yàlla daf koo fayul. Xam nga nee na moom du fayu, mais Yàlla fayul na ko. Gis nga diirub mu nekk ak ñoom, gis nga ak bi mu nekk Mauritanie, am na 10 ans yoo xamante ni bi pulimam xalimam lu nekk di xew ci àdduna bi, te fekk te jógul fa mu toog. Waaw, Yàlla daf koo faraloon. Moo tax fi ñu ko jaarale yépp, te kat lu ñu koy def ni muy mettee ci nit lay mettee ci moom, waaye daf koy muñ. Waaw, lu ñuy def nit.